Rek mu.
Voilà, ñu ngi noonu ci école 3, vraiment mi ngi noonu di doog a teer si monsieur le maire Ibra Gueye. Ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak le grand icône vraiment Mansour Mbaye Madiaga. Ndeysaan, monsieur le maire a ngi noonu, Ibra Gueye. Ndeysaan, mi ngi noonu di saafonteeg citoyen yi. Ndeysaan, xoolal maire yi, ñëpp ko bëgg. Ndeysaan, xoolal lii. Ndeysaan, monsieur le maire est là avec ses compagnies. Ndeysaan, mi ngi noonu di saafonteeg citoyen yi. Ndeysaan, ndeysaan, nee na ko yow la ñuy voteel. Ndeysaan, nee na ko jeex na ba pare. Ndeysaan, ñëpp ko bëgg vraiment. Il est là, il est là, gis ngeen ko noonu, mi ngi yegg si, mi ngi doog a teer si monsieur le maire Ibra Gueye. Ndeysaan, mi ngi noonu di doog a yegg si école 3 pour voter. Ndeysaan, citoyen yi ñëpp a ko bëgg. Ndeysaan, ndeysaan, mi ngi saafonteeg citoyen yi. Ndeysaan, mi ngi noonu monsieur le maire. Voilà, il est là. Ndeysaan, mi ngi noonu di dox. Ndeysaan, mi ngi saafonteeg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Ndeysaan, ndeysaan, monsieur le maire est là, Ibra Gueye. Ndeysaan, mi ngi noonu di saafonteeg ñëpp. Ndeysaan, mi ngi noonu, mi ngi wax ak ñëpp. Ndeysaan, maire bu modeste la. Ndeysaan, mi ngi wax ak maire yi, ñëpp ko bëgg. Ndeysaan, ndeysaan, mi ngi saafonteeg ñëpp di reetaan la joie. Ndeysaan, xoolal lii, rang na, dafa ñëw rang, wane newul candidat la, dafa ñëw rang comme citoyen comme ñëpp. Ndeysaan, xoolal, mi ngi noonu ci rang bi. Xoolal Ibra Gueye, monsieur le maire, xool ko, dafa ñëw rang comme ñëpp. Ndeysaan, xoolal lii, quel modeste. Ah, mi ngi noonu dugg ci bureau bi, fas yéene voté. Monsieur le maire est là, Ibra Gueye. Ndeysaan, xool leen ko, mi ngi noonu, borom coalition defar sa gox. Monsieur le maire est là,